Leen rek la tere. Yàlla terewul mbaam xuux de, jëmmi mbaam xuux de, yàpp wala la tere, yàpp wa. Xam nga léegi soo xoolee ci monde moderne bi, bëri na loo xam ne nit ñi dinañ koy defar, ñoo ngi koy defaree lu ñuy wax gélatine de porc. Am na comme genre graisse mbaam xuux lañ koy defaree. Mbaam xuux ba tey am na ci ñoo xam ne dañuy def ay greffe comme ci affaire rétine, comme ci wàllu bët, ñoo xam ne maanaam ci mbaam xuux la ñuy jëlee loolu. Am na ci ay fil yoo xam ne comme gars yi dañ koy jëriñoo, yaakaar naa ci affaire, maanaam ci affaire kii nu mu tuddati, maanaam yenn kii, yenn opération yi ki yaakaar naa ñoo ngi koy defaree comme boyau de porc, yaakaar naa moom lañ koy defaree. Nga xam ne maanaam bëri na loo xam ne nit ñi dinañ koy jëriñoo te ci mbaam xuux lay jógee. Mais ñun da ngay gis ne dañ naan mbaam xuux dafa xaraam tout court. Des fois sax nga dégg ñu nettali ci naan kilifa diw sàngam biñ ko opéré, biñ ko defalee nii nangam, loolu ñoo ngi ko defaree woon affaire mbaam xuux bi biir bi. Bi mu xëyee yaram wi da koo rejeté nangam, wax ay affaire daal yi nga xam ne moom la ñuy wax. Te soo demee ci Alxuraan, li doy waar mooy nga gis ak Yàlla ni muy jàngale. Soo demee ci surat 5 aya 3, Yàlla dane: xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziir. Yoo xam ne Yàlla li mu tere mooy yàpp mbaam xuux, yàpp wi. Yàlla waxu la sax graisse bi de. Léegi da ngay dégg nit ñi naan la waaw léegi suñu waxee yàpp, léegi graisse gi nag moom kon léegi kon loolu da ngeen bëgg wax na leen yéen da ngeen xamul. Xam nga Yàlla ni muy jàngalee c'est tellement précis ba nit ki su dul bàyyi xel li ko Yàlla sant ci téere bi muy settantal, da ngay ñëw di araamal lu Yàlla araamalul wala ngay daganal lu Yàlla daganalul. Te loolu ñaar yooyu boo ci def sosal Yàlla kàcc la. Soo ne nangam dafa xaraam te xaraamul, sosal nga Yàlla kàcc. Soo ne nangam dafa dagan te daganul, sosal nga Yàlla kàcc. Loolu ku dem ci suurat 16 ay 116 da nga ko ca fekk. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla dafa wax ne bu leen wax li seen làmmiñ di melal ci kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc du ñu réussir.
Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñoo ngi nuyu mbokk leen ziar Yàlla subhanahu wa taala moom may ñu ixlaas, dafa ñu tawfiq. Am naa vidéo bi sax ñu bokk àndaale liñ ci taaliq du bari, ndax dafa doon vidéo boo xam ne dama jàpp ne doy na sëkk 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 ngir képp koo xam ne am nga mu xel nga daal di yëg, daal di xam ne Mbàkke Sakho yoon bi mu jël mooy yoonu yóbbu nit ñi safara ci lu mu yëg ak lu mu yëgut. Ndax amut lenn loo xam ne Yàlla mi ngi koy xaraamal ci alquran lu Mbàkke Sakho jóg na ngir daganal ko nit ñi. Amul lenn lu Yàlla daganal ci alquran lu Mbàkke Sakho mi ngi jóg di ko tere nit ñi. La shakka ne képp koo xam ne sa diine yitteel na la nga gis vidéo bi rek, loolu vidéo bi dana doy sëkk nga daal di génn ci Mbàkke Sakho li muy woote. Vidéo bi doy na sëkk tamit ngir wane Mbàkke Sakho ni nga xam noonu la réere alquran ak ni muy weddi alquran ci tur alquran. Waaye nag lu ma koy gën a topp rek di gën a am yërmande ci moom, di gën a am ñeente ci moom, xam ne victime la, victime la. Danaa soupçonné ci moom ne léppam ñëwut. Doon naa ko soupçonné ci dès le début, waaye damay gën a firnde loolu ne yenn saa yi mu am image, subhanallah, mu am benn posture ku borom kuy xalaat, dafa borom xel. Yenn saa yi nga rek ci mu ne kii daa mel ni ñëppam ñëwut. Mu doon victime tamit, dama ko wax naa ko ci audio bi weesu, victime ci mooy Sénégal ni ñuy doxale, mooy teel a doon sëriñ ak teel a bëgg a doon kuy jàngale. Bari na ci nag ñoo xam ne dañuy bëgg a teel a doon sëriñ. Li moo yóbbu nit ci teel a doon sëriñ, teel a doon sëriñ, bëgg a jiite, naam bëgg a fés, bëgg a wax nit ñi lu ñu waxut la yóbbu ci ngay dugg ci mbir yoo xam ne maîtriser ko, mbir yoo xam ne xamoo ko. Loolu nag musiba bu rëy la. Rawat na su fekkee ne fa ngay bëgg a yóbbu nit ñi, fa ngay bëgg nit ñi topp la, mooy loo xam ne dafa wuteeg li nga xam ne mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li day firndeel rek li Yàlla sunu boroom waxoon jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fa yaxdar alladina yuxaalifuna amri, mooy ñi nga xam ne ñooy wuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu moytu lool an tusibahum fitna, li nga xam ne mooy fitna daal di leen dal. Fitna gi leen di dal mooy ak kéefar, mooy ku ko tab ci mooy yonent bi sallam. Képp kuy wuteeg moom di wuteeg, jàpp ne ab lantinoor la, jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul solo ngir leeral ñu alquran, jël yonent bi sallam tege nele, fonkoo ay waxam, bëggoo xam ay waxam, jàpp ne nit ñi wala soxla ñu xam lu mu wax, l'islam soxlawut loolu, jàpp ne sax loolu ak réer la, la fekk ne du munoo tàbbi ci dul ak kéefar. Loolu moo dal Mbàkke Sakho, moo tax mu weddi loo xam ne jullit ñi dañuy dëppoo ci ak Ak amam. Mbàkke Sakho tey ni ñu defeti mooy nee na kon li nga xam ne moom mooy mbaam xuux amut lu ca luñ ca tere lu dul ndawal li. Mooy kon yaxu mbaam xuux soo ko jëloon nii nga daal di koy supp daal di cay def sa poobar ak sa kaani, daal di naan, dara nekku ca. Soo jëloon tamit graisse mbaam xuux daal di koy muusal booleeg sa mburu lekk, dara nekku ca. Mën nga wax sax nag, xam naa sax xamu ko ci, xam ne na xam ne su waxee ndawal tamit lii du ca dugg, li nga xam ne moom mooy foie beeg xool beeg lépp. Soo ko jëloon daal di koy jël, daal di koy def ci sa poêle, lakk ko, daal di koy xiiwloo, dara nekku ca. Moom daal nee na daal Yàlla sunu boroom lenn rek la daganal ci li nga xam ne la xaraamal ci mbaam xuux, mooy daal ndawal la, mooy lépp mbaam xuux dara nekku ca lu dul rek ndawal li. Lu ci dul ndawal la mën ngaa jël daal di koy lekk. Mën nga wax seen bopp mbaam xuux soo ko yoroon daal di koy kii, daal di koy supp sa bopp ba, xam ne ay yeex la, nga daal di koy def sa suppu bopp, loolu tamit dara du ci nekk. Xam loolu rek day na ci xel jullit, xelu nit rek, nga xam ne Yàlla sunu borom moom la muy tere du ko defee noonu. Ñëw tere ab mbir, naam, la jaxasoo moom yëpp mu tere ko, daal di bàyyi la nga xam moo ci des. Comme xel nga xam Yàlla mbir du demee. Xam jullit ñi tamit ci li ñu dëppoo depuis ba Mbàkke Sakho juddoogut tey moom ci ñu ko jiitu, di nga yëg ne lii nii muy wax nii mënta nekk ne mooy diine lislaam. Mbàkke Sakho li ko yóbbu ci loolu mooy Alquran ci aaya yi nga xam ne tere na fa li nga xam ne moom mooy mbaam xuux. Ñu nekk suuratu Baqara: innama xarrama alaykum almaytata wa dama wa lahma alxinzir wa ma uhilla bi gayrillahi wa ma uhilla bihi li gayrillah. Suuratu Baqara ñëwee: innama xarrama alaykum almaytata wa dama wa lahma alxinzir wa ma uhilla bihi li gayrillah. Mu ñëwee suuratu Baqara, mooy Yàlla sunu borom tere na li nga xam ne moom mooy medd, tere na deret, tere na laxmal xinziir. Dafa tudd ndawalu mbaam xuux. Waaw, moo ñëw ci suuratul Maa'ida mi naan: xurrima alaykum almaytatu waddam, xurrima alaykum almaytatu waddam wa laxmul xinziir wa ma uhilla li gayri llahi bi, naam, wa ma uhilla li gayri llahi wal munxaniqatu wal mawquudatu wal mutaraddiya wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma zakkaytum. Ci suuratul An'aam mu ne: qul laa ajidu fiima uhiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma xinziir. Fii tam dane lahma xinziir. Soo demee ci suuratu Nahl mu ne: innama harrama alaykum almaytata waddama wa lahma alxinziir wa ma uhilla li gayri llahi bi faman idturra gayra baaxin wala aadin fa inna Allaha gafurun rahim. Nga gis ne ci suuratul Baqara, suuratul Maa'ida, suuratul Nahl, suuratul Baqara aaya 173, Maa'ida aaya 3, An'aam 145, Nahl 115, dangay gis ne mi ngi Yàlla sunu borom fépp da ciy wax laxm xinziir, mooy day préciser ne ndawalu xinziir. Fii di njëkk a taxaw mooy Mbàkke Sakho moom li mu ne laxm moom mooy ndawal. Bis bu ñu ko laajoon ne ko nañu saxalal ne laxm mooy ndawal ci Alquran, mooy firi ndawal, mënuloo ko indil fenn ci Alquran fu muy définir laxm mooy ndawal. Su ma nekkoon laxm bant lay firi, mun si wut ndawal, wala mu nekkoon laxm li muy firi moom mooy yax, azmu mooy firi ndawal. Mënu la fexe ba leer Alquran lu tax mu jël ne yàpp lax mooy firi ndawal. Lu dul mu ne la dama fekk jullit ñi di tuddee laxm ndawal, dama fekk arab yi di tuddee laxm ndawal, ma jàng téere yi ñu ne laxm mooy ndawal. Te moom nag leneen lu mu jàng téere bi da koy weddi, waaye su ñëwee ci firi gi, ñooñu muy wax ne ñooy yéeféer yi, ñooñu nga xam ne dañoo jël yokku, ñooñu ñooy jël di inventé Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna, ñooñu ñoo ko jàngal, ñoo ko jàngal ne laxm mooy firi ndawal. Waaw, moom day jël mbir yoo xam da koy weddi, cosaan la, dañ koy jël def ko ab lay ne laxm mooy ndawal. Jaa xalaas, kon laxm mooy ndawal, kan moo wax laxm mooy ndawal? Loolu tey delluwaat ci jullit ñi ñoo ko firi laxm mooy ndawal. Soo woon mu tegtal la ne la mu indil la luy firndeel ne laxm mooy ndawal, mënu laa indi lu weesu lu dul ne da ko jàngee ci jullit ñi. Day ñëw ñu firi ko ne ko laxm mooy ndawal. Waaye yëpp waaye ñooñu ko firi laxm mooy ndawal, suñu waxee lii mooy Yonent bi sallallahu mu ne ay fenkat ngeen, wax dëgg da ngeen inventé Yonent bi sallallahu. Su waxee ñun nii la ñuy jullee, ñu fekk leen ñuy jullee leen daal leen li ngeen jullee baaxul, ñu déggoo leen Alquran bi. Man maa dégg Alquran bi, yéen a ma jàngal nu ñuy lii nu muy firi. Muy mbir bu yéeme. Tayib, waaye liy dugal ki nga xam ne mooy Mbàkke Sakho ci mu ne mu jàpp ne Yàlla sunu borom dafa tere li nga xam ne laxmu xinziir mooy moom kese la tere. Lu ko ci yóbbee mooy du nekkul koo xam ne dafay seetal Alquran. Wax nañ Mbàkke Sakho du seetal Alquran, dafay foraatu rek.
Ndax mënut a settantal alquran, da set alquran pour settantal foog nga am ay outils yooyu duggee ci alquran. Moom benn outil lay duggee alquran, mooy xalaatu boppam lay duggee. Duggaale wut dégg làkk arab, duggaale wut tafsir, da koy ndax day wet tafsir, duggaale wut dégg sunna yeneen sa, duggaale wut li nga xam ne moom mooy saxaaba yi ñoom seen déggin, seen firi, mu duggaale wut dara lu dul xel xalaatum boppam. Kooku mënta tadabbur alquran. Pour tadabbur ab texte, méditer ci, faaw nga daal di comprendre texte bi. Moom amut benn outil bu mu àndal pour mën a comprendre li nga xam ne moom mooy texte yi. Moo tax mënta wax lu alquran daal di wax. Wala li ko yóbbee fii moom dafa jàpp ne Yàlla bu fekkee dafa nekkoon tere na li mu tudd ne ndawalu xinziir, ndax xam ko day tere ne tere loolu xinziir moom nekkul lu ñu tere. Su fekkoon dina settante alquran dina xam ne ci làkk arab leen saa dinañu itlaq al laxm, daal ci jublu lépp loo xam ne dafa nekk ab chair la bu ñuy lekk. Mooy da cay jublu lépp loo xam ne dafa wuteeg deret, wuteeg li nga xam ne moom mooy yax. Yenn saa yi sax mu wax ko daal cay jublu li nga xam ne moom mooy yax. Mooy laxm dañu ko itlaq, naam, daal di cay jublu mu dugg ca li nga xam ne mooy foie bi, dugg ci li nga xam ne mooy dugg ci xol bi, dugg ci yax yi, dugg ci graisse bi, naam, dugg ci lépp loo xam ne rek dafay wuteeg li nga xam mooy deret, ñu ko dañ koy tuddee li nga xam mooy moom mooy laxm. Su fekkoon dina settantal alquran lu baax, dina gis ne dina yëg ni sax arab dina itlaq dina mel noonu. Tey soo demee ci bépp lànk boo gis boo dem rek, su ne la nit ki sax ñoom moom xamoon ne nit fekkoon ne beneen làkk, su ne nit su ne la végétarien la rek, mooy duma lekk ndawal, day gis ne doo ko gis mu ne végétarien di lekk graisse, doo gis mu ne végétarien la di supp yel. Day gis ne même ci yeneen làkk yi, xataa ci wolof sax, naam, nit su ñun ba tey daal di jël supp graisse na tey de yàpp xar laa lekk, doo ko ne li nga wax du dëgg. Mooy ci làkk yëpp day gis ne dañuy wax ndawal, dañuy wax yàpp, lañ ciy jublu mooy li nga xam ne moom mooy chair bi. Wuteeg yenn saa yi ñu boole ci yax yi, yenn saa yi ñu daal koy wuuteleeg li nga xam ne moom mooy lu nekkut chair. Soo demee ci alxuraan tamit nga settante nga gis ne Yàlla itlaq na laxm, nga gis ne loolu da ciy dugg. Yàlla si sootu xaj ci li nga xam ne moom mooy gàtt gi nga xam ne dañ koy indi ci moo xam ngir tabaski wala ngir mu doon la xujjaaji di rendi. Yàlla sunu borom mi ngi wax naan la nga xam ne moo ko cay moo ko moom la moo la ci am moom la ca soxla lii la. Yàlla lan yanaala allahu luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla mi ngi wax ne gàtt yooyu nit ñi di rendi ngir di ko jege Yàlla sunu borom, lan yanaala Allaha luxumuha, ndawal la nekkul ne loolu la ca Yàlla moo cay egg ci Yàlla, wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Waaye la nga xam ne moo ca Yàlla la ca soxla, la nga xam ne Yàlla sunu borom moo ko cay moom la cay fay mooy at taqwa. Loolu mooy liy egg ci Yàlla sunu borom, mooy ragal Yàlla gi tax nga def loolu. Fii nii su fekkee ne da ngay dégg ne Mbàkke Saw waxee moom luxum mooy ndawal rek, kon da ngay wax ne kon kon Yàlla kon de yax yaag li nga xam ne mooy graisse baag loolu yëpp Yàlla dina ko laal. Da Yàlla ba mu ne lan yanaala Allaha luhumuha, ci la dugalal lépp lu nekk ci biir. Moo tax mu daal di tàqale fee luhum wa dima, mooy Yàlla sunu boroom mooy li nga xam ne moo nekk ca la ñuy rey, moo xam ndawal la la, moo xam yax ba la, moo xam graisse ga la la, moo xam xëtër ga la, loolu yëpp Yàlla sunu boroom da ko dëñ fi ci luhuma, loolu yëpp nekkul mu la Yàlla soxla. Wala dimaa'uha nekkul tamit deret gi ngeen di tuur moom la Yàlla sunu boroom daal di soxla. Waaye la mu ci soxla mooy yanaaluhu taqwa. Li ma jublu soxla nag mooy Yàlla moom soxlawu dara loo xam ne koy jëriñ, waaye la nga xam ne Yàlla moom la cay moom la ca moo tax mu digal leen ko mooy taqwa gi nga xam ne moo ca nekk. Fii nii su fekkoon ne dégg Mbàkke sax dana kon nag mu fekkee luxuma ko moom Yàlla kiiwu ko, xam naa graisse gi ca lay bokk. Yàlla sunu boroom ci sootul mu'minuun ba muy nettali, ba muy bokk expliqué ni fu mu jaarale bindu nit, day nee na day wax naan summa xalaqna nutfa, summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al-alaqata mudga fa xalaqna al-mudga idaama fa kasawna al-idaama laxma thumma ansha'naahu xalqan axar fa tabaaraka allahu axsanul xaaliqiin. Yàlla fii day wax ne kon dafa bind nit ki ci mu nekk ndoxu mani, naam, mu jël ndoxu mani boobu daal koy def mu doon na lu mu deret googu mu def mu doon fœtus, mooy dogu ndaw la, dogu yàpp soo neexee. Mu ne mu daal di jël ko Mu doog mu daal koy def, daal di koy def bu yax, yax googu mu daal di koy muuree laxam. Mooy lépp loo xam dafa muur li nga xam ne moom mooy yaxu nit ki ci li nga xam ne mooy ay sidit ak li nga xam ne mooy ay ndawal ak wala kenn ndawal sax chair, li nga xam ne mooy graisse geeg loolu yëpp naam dafa dugg ci li nga xam ne mooy laxma gi nii. Su ko neexoon moom mu ne ah kon nit ki soo nit ki am na chair wala nit ki am na graisse, mooy lu dëgg nag Yàlla nee na fa kasawna idaama laxma, yax gi Yàlla da koo muuree laxam. Kon nit ki soo nit ki am na butit, mu ne déedéet butit nit amul butit, ndax Yàlla moom dana rek fa kasawna al idaama laxma. Ba mu ne laxman ci lañ jële lépp luy chair dafay dugg. Mu ne thumma ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Noonu la Yàlla wax na mu dekkalee ka nga xam ne marra ala qarya, ka nga xam ne romb na ab dëkk wa hiya xaawiyatun ala urushiha, nga xam ne dafa romb ab dëkk mu fekk ne mu daal di nekk bu dëkk bu rab boo xam ne dara amatu ja, mu daal di yéemu daan ne Yàlla moom nan lay mën a dëkkalee, nan lay dundalee dëkk bi ginnaaw ba mu deewee nii. Yàlla ba mu ko reyee ak moom ak mbaamam bu ko dekkale, Yàlla sunu borom ba muy koy wan na mu def ak mbaam yi, dana ko xoolaatal li nga xam ne moom mooy yaxu mbaam yi, mooy yax yam fa nekkoon. Kayfa nunsiduha thumma naksuha laxma. Xoolal ni ñuy dundalaatee yax yi nii, daal di koy jëlaat, daal di koy sàngaat ak li nga xam ne moom mooy laxam. Mooy na mu jëlaatee yax yooyu noonu mu lépp daal di koy muuraat, loolu di ko tuddee laxam. Mooy lay li mu jëlaat daal di koy dundalaatee, nga xam ne jëlaat chair mu nekkaat chair, Yàlla sama di ko tuddee fii nga xam ne mooy laxam. Comme li nga xam ne mooy laxam xinziir, naam mën na caa dugg su ne sema ci laxam xinziir da ciy dugg li nga xam ne moom mooy lépp loo xam ne dafay wuteeg naam li nga xam ne moom mooy deret da ciy dugg. Moom ne kon Yàlla tere na laxmul xinziir, koo dégg arab rek du ca génne ci xelam, du ca génne su xelam xinziir rek mooy leneen lu dul te laxm du ca dugg. Ñaareel mbir mi fekkoon ne sax laxmul xinziir ndawal lañ ca jublu. Yàlla sunu borom ku topp xam ne moom mooy alquran di nga xam ne mën naa jël benn mbir daal di génne la ca moo ci ëpp solo, la ca nekk ci ginnaaw daal di koy topp, la nekk ca ginnaaw daal di koy topp. Mooy fii nii Yàlla mën a génn la xam ne xinziir daal see jublu ndawal, waaye ngir ne nit ñi suñuy rendi, suñuy lekk, suñuy la ñuy gën a soxla ci li nga xam ne moom mooy mala lañ koy gën a la tax ñu koy gën a la ñuy gën a xool, la ñuy gën a wuti moom mooy ndawal. Moo tax mu tudd li nga xam ne mooy xaaliban nit ñi moom la ñu soxla foofu noonu, waaye loolu tekkut ne dafay dàq la nga xam ne moom moo ca des. Li fi ne loolu sëriñ ci suratul Hujurat, Yàlla sunu Boroom: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Mu ne ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Ndax kenn ci yéen dafa bëgg dina bëgg di lekk ndawalu ki nga xam ne mooy mbokkam fekk ne dafa faatu, koo xam ne cadavre la muy lekk yàppu li nga xam ne moom mooy frère am. Ndax fii nii da ngay dégg ne lam jublu ci laxma rek, kon da am ne laxma la jub, ça veut dire nit ki su nga ko waxoon ndax bëgg ngaa lekk sa yaxu nit, ndax bëgg ngaa seeñu yaxu nit, te naan déedéet. Nit ñi ni ñu bañee lekk ndawal nit, noonu lañ bañee lekk yax ba, noonu lañ bañee lekk li nga xam ne mooy chairam, mooy graisse am, noonu lañ bañee lekk li nga xam ne mooy deret, naan deretam. Waaye Yàlla suñu borom fii dafay yem ci li nga xam ne mooy li nit ñi di gën di wut ci dara, mooy laxam. Mooy mu ne ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi maytan fa karihtumuh. Kon nga xam fii nii dafa itlaaq laxam naam ci ndawal, ànd ak ne leneen lu dul ndawal ci nit, nit ki du ko bëgg a lekk. Waaye fii nii danaan léegi nit ñi moom la ñu bañ ci lekk ci nit rek mooy laxam, mooy ndawal. Waaye su leen joxoon yax yi ñu seenu ko, su leen joxoon deret ñu naan ko, ndax su leen joxoon xol ba mu lekk ko, ni muy bañee di seexloo lekk laxam moom la ñu bañee seexloo lekk la ci des. Waaye fii nii dafa indi li nga xam ne moom mooy lay cosaan li nga xam ne mooy nit ñi moom la ñu bëgg a lekk ci dara, mu daal di koy indi daal di doyloo, mu daal di yóbbaale la nga xam ne moom moo ca des. Yàlla ba ci suuratu Nahl di wax ni wa huwa alladi saxara al-bahra li taakulu minhu laxman tariya. Laxma gii ne muy tekki ndax dañuy wax ne rek mooy ndawal la war, ndax li nga xam ne mooy lépp luy graisse da ci do fekk da ciy duggaale, xataa su fekkee sa graisse jën la, nit ko du am sikki sàkk ne Yàlla subhaanahu wa taala terew ko. Kon jëmmi walaatu laxmal xinziir loolu tekkiwut ne kon leneen lu dut nekkut lu ñuy tudde wut ndawal ci xinziir dafay doon lu xaram. Loolu du ko wax lu dul képp koo xam ne xamoo dara ci làkku arab te dooy seetantal li nga xam ne moom mooy ba mooy.
moom mooy Quran. Xataa li nga xam ne sax loolu li koy gën a firnde su demee ci suuratu Tuur, Yàlla sunu boroom ba muy wax nit ñi la ñuy lekk fa nga xamee ne moom mooy àjjana, dafay tudd li nga xam ne mooy cosaan li la jël di koy topp. Maanaam amdatnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahuun, wa laxmin mimma yashtahuun. Fii da nga ne àjjana léegi duñu lekk, duñu seeñu yàq, da nga xam ne àjjana duñu bëgg li nga xam ne moom mooy graisse. Naam, Yàlla sunu boroom dafa tudd li nga xam ne mooy cosaan ci lekk, mooy ci arab wa laxma wa faakihatin, wa amdatnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahuun. Laxm gii ni dafa yóbbaale leneen loo dutta loolu, waaye teg ko ne la ñuy lekk rek mooy la ñuy tuddee ndawal spécifiquement. Loolu la fekk ne comme xel diñ ko xam ci si Alxuraan. Mbir mooy Yàlla sunu borom daf ñoo xamal ci Alxuraan ne lam ñu xaraam mooy lépp loo xam ne impureté la, daf ñuy daganal mbir yi nga xam ne ñoom ñoo pur. Yàlla xataa li nga xam ne sa impur maanawi la, du impureté abstraite la sax, Yàlla sunu borom daf ñoo ko soriloo, dafa wax ñu daal di koy bàyyi. Wala Yàlla woon suratul Maa'ida: yasalunaka maada uxilla lahum, ñu leen laaj nan lañ leen daganalal, qul uxilla lakum tayyibaat. Yàlla lu mu leen daganal mooy mbir yi nga xam ne ñoom ñoo pur. Loolu Yàlla wax suratul Baqara: yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayyiba wala tattabi'u xutuwaat shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin. Mooy daga lekk leen mbir yi nga xam ne ñooy mbir yu teey yi, mbir yi nga xam ne ñooy mbir yi nga xam ne dañoo pur, nekku ñooy ay impureté. Yàlla sunu moom mu daal koy gën a fi suuratu Araaf: wa yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is. Mooy la nga xam ne la wax ci Isa maanaam doon tere, moom lañ tere tam jullit ñëpp, ndax Yàlla mu digal yonent yi moom la digal Yàlla mooy jullit ñi, mooy ñu daal di lekk mbir yi nga xam ne moom moo teey. Moo tax bu ñëwee di leen tere, di leen daganal at tayibaat, daa leen tere alxabaa'is, mbir yi nga xam ne mooy impureté yi. Soo ñëwee ci suuratu An'am ba tey, ci suuratu An'am ci ay 55, Yàlla ba muy tere la mooy xinziir, dangay gis ne dafa am benn illa bu ko jox: qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taamin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw dama masfuhan aw laxma xinziirin fa innahu rijs. Nee na fa innahu rijs, lii nii rijs la. Léegi ñaari mbir moo am: imma damir bii nii mu dellu ci xinziir wala mu dellu ci laxm, naam, mu dellu ci xinziir wala mu dellu ci laxmu xinziir. Su fekkee ne damir dafa dellu ci xinziir, mooy kon lépp xinziir da cay dugg. Mooy su fekkee ne dafa dellu ci xinziir, mooy lépp xinziir, mooy fa innahu rijs. Te li xam ne mooy wér ci arab wala bokk li nga xam ne mooy maxaqu la wax, mooy damir la cay gën a wér, lay cosaan la, mooy day dellu ci li ko gën a jege. Kon fii day dellu ci li ko gën a jege, mooy xinziir. Kon nga xam ne fii kon xinziir ci boppam moom mooy sobe, moo tax Yàlla daal di koy tere. Maa ki soo amut, moo amut pexe tamit, moom suñ ko doon laaj fii nii damir bi da nga delloo ko ci laxmu xinziir, amut fu mu ko mën laajee lu mu delluwaat ko ci waxi borom xam naan arab yi naam. Te su fa delloo mooy kon la mu doon weddi yëpp saxal na ko. Moom day ñëw rek fii de fa innahu rijs, mën na cee déggee mooy xinziir bi rijs la, mooy yaxtamil hada. Su fekkee ne dañ ko delloo ci fa innahu rijs xinziir la, kon mooy del mooy day tekkale ne kon lépp xinziir new du sobe. Wala nga ne fa muy dellu damay ixtimaal fa muy dellu fa innahu rijs mooy laxmu xinziir, mooy ndawalu xinziir moom mooy sobe. Ndawalu xinziir moom mooy sobe. Ngi delloo damir bi foofu, mu delloo damir foofu tamit moom amul pexe daal ñu wax ne fa damir dellu. Mu ñun mën nañ fa delloo, ndax mën nañu dañuy xam ne boo xam dañuy wax ci arab dañuy tegtaloo seen i wax, mais moom amul fu mu koy tegtaloo, amul fenn fu muy tegtaloo ne damir bii nii day delloo ci laxma delloo ci alquran tamit. Du fekk fu ñu waxee damir bii nii ci laxma xinziir lay dellu, waaye delluwut ci xinziir kese. Tayib, te su fekkoon tey topp alquran day gis ne alquran su indee damir lu ci ëpp day gis day delluwaat ci mbir ba gën a jege, ba mbir yi nga xam ne moom moo dellu. Wala yenn saa yi lu bari ne gis moom ixtimaal mu dellu ci biir gi gën a jege, wala mu dellu ci yeneen yi, am fu ñu jaar ci yoonu xam-xam ba daal di tarjiix bii wala tarjiix bali. Mais suñ ko nanguloon sax léegi fa innahu rijs mooy laxmu xinziir mooy rijs, dangay gis ne kon Yàlla sunu borom li tax laxmu xinziir daal di nekk rijs mooy ne nekkul dafa nekkul jurul ndawal yëpp ñu doon wala xam ne ay sobe lañ. Dafa jël ndawalu xinziir mu def ko sobe. Kon li tax mu doon sobe mooy li mu doon ndawalu xinziir. Na la Yàlla jëlee ndawalu xinziir mu doon sobe, waaye leneen xinziir du ko doon sobe. C'est-à-dire Yàlla day jël ndawalu xinziir, laxmu xinziir mu doon sobe, waaye li nga xam ne mooy la nga lay jaxasoog laxm ba nga kenn fu nga tàqale ko ndawal lu jafe la, mooy lu mel ni graisse bi wala yax ya wala leneen la ca des, du doon sobe. Ndax loolu ko am xel di nga ko wax. Fa inna nga gis ne kon fa innahu rijs, li mu doon laxma xinziir moo tax li mu doon ndawalu xinziir. Ba mu jëlee ne la ndawalu xinziir moom mooy sobe rek, ci nga xamee ne kon leneen xinziir googu noonu day doon li nga xam ne moom Moom mooy sobe, rawatina mbir yi nga xam ne ñoo jege laxmu xinziir daal di jax moom. Ànd ak ne mën nañoo jël li nga xam mooy fa innahu rijs, damel gi daal koy delloo ci xinziir. Soo del seetloo yëpp ko ne gis ne li lay tegtal alxuraan, li lay tegtal ci lu amul sikki sàkka mooy ne xinziir ci boppam mooy léppam dafa doon li nga xam ne moom mooy sobe. Moo tax Yàlla sunu boroom daal di ñu koy tere. Mu préciser maa nga ne lax mi daf caa jublu li nga xam ne moom mooy ndawal kase, li ñuy tuddee ndawal, mu daal di koy indi ngir ne tudd ko dafay doy ci tuddaale li xam ne la ca des, wala nga jël laxam si jël ko ci sens général mu duggaale ci lépp loo xam ne daf ko dafa nekk ci xinziir. Waaye amut fu mu amee sikki sàkk ci ne Yàlla sunu borom su daal di tere li nga xam ne moom mooy ndawalu dara, la fekk ne du lu daganal li nga xam ne moom mooy yax yi wala leneen. Ndax su fekkoon ne loolu la, su fekkoon day settantal sax innama xarrama alaykum mayta, Yàlla ba mu teree mayta dafa tere lépp. Kon lu tax Yàlla bu mun a tere la xam ne xëy ndawal li daganal geresam, mu tax cadavre tamit def noonu? Lu tax li nga xam ne moom mooy li faatu médd mënut a daganal kon ndawal la kese? Ba mu jëlee daal di tere al mayta, naam, ci nga war a xam ne loo xam ne cadavre la, mu daal di tere léppam, ci nga war a xam ne kon mbir yi nga nekk ci biir ñoom ñooy bokk àtte rek. Bis mu teree ndawalu dara la ca topp da koy topp. Ndax fii ne ba mu ne la innama harrama alaykum mayta, ba mu teree lef mooy cadavre loo xam ne medd la, dafa boole léppam tere ko. Ba mu boole léppam daal di koy tere, ci ngay xamee ne lislam sharia moom na muy doxalee ci xikmaam mooy ne mbir yi ànd mun du leen tàqale, du tàqale fii ay mbir daal leen di boole fële. Ba mu jëlee boole ci mayta mu boole fa li nga xam ne mooy laxma baak léppam, ndax rek dafa nekk cadavre, mu daal di koy tere, daal di koy def rijis. Soo gis ne kon soo demee fële mu tudd la ne beneen mbir boo xam ne moog yële ñoo ànd, ne la rijis ren dañ koo tere, day yóbbaale yële. Yàlla noonu mu ci lépp lu mu tere ci li nga xam ne mooy ci luñ koy lu ñuy lekk ci am mala, day gis ne du tàqale yax baak li nga xam ne moom mooy yàpp beeg leneen li. Soo gisee ci ay mën ci suratu al-Maida moom naan xurrimat alaykum al-maytata wa dam wa lahma xinziir wa ma uhilla li ghayrillahi bi, la nga xam ne Yàlla sunu Boroom dañ kaa rendil keneen ku dul Yàlla sunu Boroom, dañ koo rendil rek leneen lu dul Yàlla, moo xam nag moo xar la, Yàlla lépp la tere, ñëpp bokk àtte, yax baak yàpp beeg deret moom dafa Yàlla koo tere mutlaqan, dama mos fa xol baak lépp Yàlla dal ko ci dugal. Wal munxaniqatu wal mawquuda wal mutaraddiya wan natiha, yi nga xam ne dañ leen a mbëkk ñu faatu, yoo xam dañoo asphyxié wu, lépp la ñoo dee te rendiwuñu, Yàlla sunu borom dafay boole yépp daal di koy tere, mooy yàpp gaak lépp, ñoom ñëpp bokkate. Xar buñ ngi mbëkk mu faatu, xar boo xam ne dafa daanu, dafa moom dafa dañ ko dafa asphyxié wu, xar boo xam ne dafa dee daal di médd, xar nag ak mbaam ak lépp, Yàlla bis bu ko tere rek dañuy gis ñoom ñëpp lépp la bokk tere ñoom, du tàkkale yàpp bi ak yax yi ak li nga xam ne moom mooy xol beeg xëtër geeg li nga xam mooy graisse bi. Xatta wa ma akala sabu, la nga xam ne ab foofu moo jëw rabu àll ñoo lekk ko, Yàlla lépp lay boole tere. Illa ma zakaytum, lépp lu mu ci dagan na kañ la dagan te ñoom mooy suñ la rendee ñoom ñu ànd dagan, suñ ko rendee yàpp ba daal dagan, yax ya dagan, li nga xam ne moom mooy graisse ba dagan. Nga xool Alxuraan di muy doxalee ko ni gis ne amul fu muy tàqalee yàpp ak li nga xam mooy graisse, lépp daf koy boole. Soo fekkee ne medd la, léppay bokk xaram, su fekkee ren nañ ko lépp daal di bokk daal di dagan. Kon ni muy ñëwee nag rek ci mbaam xuux kese, mu ñëw daal di bëgg a tàqale yàpp ak li nga xam ne mooy graisse. Koy seetat Alxuraan di nga wax loolu, comme Alxuraan di nga wax loolu, Yàlla dina boole ay mbir yu Yàlla du boole mbir yu bokkul. Su fekkoon ne li nga xam ne mooy ndawal ak graisse bokkuñu àtte, kon ci yeneen i tamit day tàqale seeni àtte. Yàlla lay ñëwee rek daal di ñuy tere li nga xam ne moom mooy mbaam, mooy yàpp mbaam xuux, daal di ñuy bàyyi nag la ca des, mu seppi ñu yàpp mbaam xuux ci lépp, daal ñuy seppil rek li nga xam mooy yàpp mbaam xuux, mu seppil ñu ko ci sax ci la ñu bañ a rendi. Kon léegi mbaam xuux mën nga koo rendi, da nga koy rendi, c'est-à-dire léegi yàpp mbaam daga na, mën nga jël sa mbaam rendi ko, daa jël yàpp bi sànni, daa dem lekk yax yi lekk. Loolu xel moo ko Yàlla day ñëw naan nit ñi tere naa leen medd, tere naa leen lu ngeen di rendee leneen lu Yàlla, tere naa leen nangam, tere naa nangam, daa leen des yàpp mbaam xuux, c'est-à-dire yàpp mbaam xuux léegi mën ngeen koo rendi moom, soo ko rendee naam mën ngeen koo jël daal di koy daal di leppal li nga xam ne mooy lekk li nga xam ne moom mooy mooy yàppam. Wallahu musta'an. Léegi soo ko ne gis na sax Yàlla ba mu ñëwee fii di tëri, dina mu daal tudd lépp lu ñu mu tudd laxmu xinziir, tudd lépp lu ñu rendeel leneen du Yàlla boobu, mooy lay wane ne mbaam xuux moom bokkul ca sax prix ñuy rende pour mu dagan. Moo dama innama xarrama alaykum almaytata wa dam wa laxma alxinziir wa ma uhilla bihi li gayrillah. Mooy gis na wa uhilla bihi li gayrillah mooy yeneen mbir yi nga xam ne dañ koy faral rend muy dagan, yooyu suñ ko rendilee keneen ko dut Yàlla sunu borom dagan. Nga xam ne tudd na pare wala am xinziir moom nga xam ne moom la mbaam xuux boppam moom mooy xaraam mutlaqan, ren nañ ko bañ nañ ko ren de settantal alquran li nga xam ne ni muy teglante, ni muy tegalee mbir yi. Ba mu leen dilee xurrima alaykum almayta wa dam wa laxmul xinziir wa ma uhilla li gayrillahi bi wal munxaniqa wal mawquuda wal mutaraddiya wan natixata wa ma akala sabu illa ma zakkaytum. Lim lay indil yëpp da lay wane ne lii yëpp dafay aju yenn li doon nag mbaam xuux. Mbaam xuux moom buñ ci munti doon ren nañ na ko ren dafay doon loo xam ne lu xaram la, mu ànd ak lépp lu nekk ca biiram. Bon, bu mu ñëwee daal di wax ne ci li ñuy lekk, ba mu ñëwee dafa dox ella ba ngir mu daal leer ci nit ci. Qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taamin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuha aw laxma xinziir. Nga gis ne lan moo tax mu tere mayta googu noonu, tere dam masfuux mooy dam gi muy tere, ak laxmu xinziir mooy li ko tax mu tere ko mooy rijs lañ, mooy li nga xam ne ay sobe lañ. Kon ni nga xamee ne noonu la mayta ga daal doonee sobe, ba mu doonee sobe rek la léppam daal doon sobe. Noonu la lax mi xinziir ba mu doonee sobe, li tax mu doon sobe mooy ne xinziir boobu mooy sobe, moo tax mu daal doon li nga xam ne mooy sobe. Moo tax ma la koy jeexale fa innahu rijs. Suy seetantal Alquran diggantaan njay doo mën a sax xalaat nit taxaw naan la graisse dafay graisse mbaam day dagan, waaye ndawalu mbaam moo daganut. Soo seetal suuratu Nahl mu ne innama xarrama alaykum almaytata wa dam wa laxma alxinziir wa ma uhilla li gayrillahi bi. Mu ne gis na dafa tere li nga xam mooy cadavre médd, tere li nga xam ne mooy deret, mu ne tere tawalu xinziir ak lépp lam nañ ko rendil ko dul Yàlla su borom. Mu ne fa man ittara gayra baaxin wala aadin fa inna Allaha gafurun rahim. Fekkoon ne gis nga mbaam xinziir, laxmu xinziir kese moo xaram, kon nit ki xam ne fa man ittara gayra baaxin wala aadin fa inna Allaha gafurun rahim, dañ koy wax ne soo gisee xinziir kon yow bul lekk li tax nga mën a bañ a dund, bul lekk rek laxma bi, mën ngaa lekkaale li nga xam ne moom mooy chair bi, te foofu noonu dagg noonu na. Mais Yàlla sunu borom gis ne fii nii naam nit ki su fekkoon daa nekk ci situation dafay waaj a dee, naam mu daal di tombek mooy ab mbaam xuux, danaan ko léegi lépp dagan na ci yow. Wax déglu sew sew bi mu Yàlla ne innama xarrama alaykum almaytata waddama wa laxma alxinzir wa ma uhilla li gayri llahi bi faman idturra gayra baaxin wala aadin fa inna Allaha gafurun rahim. Yàlla dafa tere li nga xam ne mooy maytata, lépp xaram ci mayta, amul ca dagan. Moo tere li nga xam ne mooy deret, lépp xaram ci deret, amul ca dagan. Moo tere li nga xam ne moom mooy al xinzir, waaw, laxmal xinzir, dawalu xinzir. Mu nekk loo xam ne dañ ko rendil lu dul ko dul Yàlla sunu borom. Mu ne kii ko xam ne da ngaa nekk ci état boo xam ne état de extrême nécessité nga nekk, naam, mooy da ngaa nekk ci xaalu ittiraar, koo xam ne transgression, naam, moyo. Mu ne kooku Yàlla sunu borom xam naa ne Yàlla borom jéggal day jéggale te borom yërmande la. Foofu dañuy gis ne la mu tudd li yëpp dafay wax ne mën na dagan ci xaalu ittiraar. La am na xinziir gii nii, naam, mu daal di tuddaale, da ngay yëg ne dalay daganal xinziir mooy mbaam ci boppam, xam ne da koo tere woon, da la koy daganal ci xaalu ittiraar. Moo tax mu boole kook mbir yii encore une fois yi xam ne koo tere woon mutlaqan te du dagan lu dul ci xaalu ittiraar. Xaalu ittiraar dara mooy su fekkoon ne mbaam, naam, yàppam kese moom moo tere, moom lañu tere. Kon du am solo torop ñu koy tuddaat ci xaal ittiraar, ndaxte mbaam nga moom am na yeneen mbir yu àndoon moom ñu dagan, yoo xam ne bis boo tasoon moom ci xaal ittiraar, naam, nga fekk mbaam xuux, naam, bu ñu boo xam dañ ko rendi wala rendi wuñu ko, yow chair ba nekkoon ci mbaam xuux bi nekkuloon loo xam ne dafa xaraamoon ci Dafa xaraam ci yow, kon waroon nga koo mën a jëfandikoo. Le fait que ñu insister fii nii ci encore une fois ci xaalu ittirar laxmul xinziir, naam, que mënta dagan ci loolu ci xaalu ittirar, dafay wan ne kon laxum xinziir ci boppam la ànd ak moom yëpp moom moo xaraam lu dul ci xaalu ittirar kese lay dagane, comme ñi nga xam ne ya ca des ñoom it ñoom ñëpp la ñu àndal lépp xaram te du dagan lu dul ci xaalu li nga xam ne mooy xaalu ittirar. Wallahu taala alam. Yàlla ñu Yàlla musal ci musiba topp yoonu Mbàkke Saxo ak képp ku mel ni moom. Yàlla Yàlla gindi ñi nga xam ne réere na leen, te jàpp naa nag doy na ci ñoom sëkk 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 ñu daal di fekkoon dëgg mën a yitteel diine moo tax a jóg, ñu daal di delluwaat ca la ñu nekkoon, topp li nga xam ne mooy alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu taala alam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.